Asalaamaaleykum mbokku jullit ñi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di dégtal seen juróomeelu jotaayu Xikmatu Seexul Xadiim. Tey nag noo ngi jëm ak yéen ba ci Tazawudu Sixaar, indil leen fa ñeenti bayit yoo xam ne sëriñ bi daf ñuy soññ ci jikko yu mat a daw ak jikko yoo xam ne mat naa jikko woo lool. Mu mel ni kon nit ki ci biir dundam faaw mu am yu muy dàq ci boppam yoo xam ne Yàlla gërëmu ko, waaye nag di góorgóorlu saa su nekk ci jikko yi nga xam ne suñu borom gërëm na ko, mu koy jikkowoo. Sëriñ bi dafa wax ne: wajtanibu min xaysu kuntumu riya wal kibra wal xiqda wa taalibu diya. Fu ngeen mën a nekk, na ngeen wattandiku, na ngeen sori, na ngeen teet gisal jëf jëf joo xam ne Yàlla sa borom du ku ñuy won ay jëf, ndax daf koo gis. Nit lim mën a laaxaale ci ay jëfam ba mu yàqu ko mooy won ko moroomu bindeefam ngir sàkku wàccuwaay wu kawe ca kooku le. Moo xam day julli ngir bëgg mu gis ko, day woor ngir bëgg mu xam ko, day wërd ngir bëgg mu xam ko, di jàng xasida, di neexal ngir bëgg nit ñi yéem ko. Lii saa boo ko njàmbaasee ci jëf ji, Yàlla suñu borom xam na ko. Su boobaa nag daa lay bàyyee kooku nga xam ne moo la taxoon a sawar. Sëriñ bi teg ci ne kon bàyyil itam rëy rëy, yaakaar ne ku dul yow yaa ko gën. Nga xam ne kàddu dëgg ku la ko indil, la ngay njëkk a def mooy mer, yaakaar ne kenn waru la ko wax, yaa ko war a wax sa bopp. Yëpp rëy rek la. Dëgg moom fu mu mën a jibee ak ci ku mën a jibee, jëfandikoo la. Bu dee loo war a jubbanti, jubbanti; bu dee loo war a sóobu, sóobu; bu dee foo war a jaar, jaaral, ndax boo koy jëriñoo kala ko wax mën na ko bañ a fekk. Beneen ba ca des mooy soxor. Sëriñ bi ne na ngeen ko sori, ndax loo soxoree waay wala loo ko iñaane, Yàllaa ko ko jox, te bu Yàlla dogalee jaam dafa war a nangu. Sëriñ bi daal di ci teg ne: aleykum bi sidqi wa tawakkuli wa bi tawaadui wa qasril amali. Sëriñ bi dafa wax ne maa ngi leen di dénk ngeen dëggu. Leneen li mooy wakkirlu ci Yàlla, wakkirlu sa borom, nga xam ne du la teree fàggu, di nga wut, di nga moytu, di nga jaamu, waaye di nga xam ne Yàlla mooy musal, Yàlla suñu borom mooy joxe. Ku mën di am Yàllaa ko jox, ku ñàkkit Yàlla suñu borom moo ko xañ. Bul yaakaar ne bindeef mën naa yokk ci sa dund dara, wala mu wàññi ci dara, wala mu jeexital ci dara. Boo ko yaakaaree weddi Yàlla. Yàlla mooy kiy dogal la ko soob ci jaam bu ko neex. Kon wakkirlul ci moom. Beneen bi ñu dénkit mooy toroxlu. Nit dafay nekk ku suufe, nit nekk ku woyof, nit nekk koo xam ne dafay tabe ci léppam digganteem ak ay moroom yi jaamam. Nit bu fekkee am na cër ci Yàlla, faaw mu toroxlu. Sëriñ bi teg ci ne bokk na ci lim ñuy dénk mooy gàttal suñuy mébét. Dund boo xam ne yàgg-yàgg ci jeex la jëm. Yére yi nga sol wóor la ba xam yaa koy summil sa bopp, ndax saa su nekk dee mi ngay daw mën na laa dikkal. Kon gàttalal say mbébét. Sëriñ bi teg ci bayit wax ne: aleykum bi kasratil aadaabi fa innaha jaalibatun ila sawaabi. Maa ngi leen di dénk ci ngeen bari ay teggin, ndaxte ay teggin dafay xëcc jaam bi ko amee di ko jëme ci ay yool yoo xam ne yu baree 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 bari la. Sëriñ bi teg ci bayit wax ne: fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al aza wa taabi. Sa xam-xam lu mu bari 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 bari, bu àndul ak ay teggin, xam-xam boobu leen daf lay xëcc jëme la ci ay lor ak ay coono. Waaye ku ne xam ne ne xam-xam jariñ borom moo ko taxoon a jóg, waaye mu lay jariñee ci nga boole ci ay teggin. Waaye am xam-xam ba noppi yaradiku, ci ay lor nga jëm, ci ay coono nga jëm, te sa xam-xam doo ko jariñoo. Wal iyaazu billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.